Mbokku site internet Aduna Buzz TV, dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy doore mbir mu doy waar nag moo daal di xew fi nga xamante ne nag moom mooy ca diwaan bu Ngor, ginnaaw ay manifestation yi doxoon ci diggante ndaw ña ak takk der yi nag, daal di ñuy jàppante nag, jàppante bu méttee métti. Li waral boobule jàppante rek, dañoo gis ne dañoo am foofu ab espace boo xamante ne dañ fa namoon def lii di projet, waaye nag dañoo gis ne rek dañ ko bëgg a tabax, waral ndaw yi wàcc ci mbedd mi nag doon jàmmaarloo ak ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy takk der yi. Waaye nag kii di Farba Ngom rek daal di wucce jëlee li ko neex, ndax këram nga fare foofu nag dañ ko daal di sànni xeer, tojate ko ba mu mokk dur nag, waral mbir mu nu mel tax ba jaraaf ba doon génn pour calmer leen rek, waaye nag mujjul woon antu. Tax tey këram nga nekk foofu ca diwaan bu Ngor nag, jeunes yi daal dinañ koy saccagé. Mu mel ni rek jamono ji ndaw yi dañoo daal di mer ba futu rek jëmale ci nguuru Macky Sall ak ay jegeñaale ma tax ñu saccagé boobulee bërëb. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci suñu yeneen jotaay xibaar ngir dégtal leen leneen loo xamante ne rek yees na fa.